Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggal.
aha
Ah, tey de moom da ngeen am mbokk mu fort a fort si man.
Waaw.
Waaw, di sama rak ju baax a baax, bëgg ma lool, ndeysaan.
Ndeysaan.
Lay gone yaa ngi nii, xam naa ne ñoom xëy na bu nga fi gëj, xëy na ay tout tànk lañ.
Ak na de boobu de Tuut na lool.
Ndeysaan. Tout tànk, xam naa tout tànk lañ.
Boobu sama jaar sax gën naa doon xale boobu.
Sàlla, ndeysaan.
Waaye léegi macha Allah màgg na.
I doo macha Allah, macha Allah, gone yi de ñu ngi nii. Xam naa nag nga gën leen xool baax pour gën leen xàmme bu baax a baax.
Ah, ñii moom du mënuñ tun maa réer moom.
Incha Allah, incha Allah.
Gëj gi moom xam naa ne moo doyoon waar la, waaye léegi li ma wax moom.
Sàlla.
Fu ma leen gis naa leen xàmme moom.
Ndeysaan, dëggantaan.
Waaw, naa leen xàmme.
Wala loolu de baax na, mbokk de yenn saa yi doo ko bàyyi xel ba ma ngeen am problème si àll sax, fekk sa mbokk la te loolu sax xam dara.
Wallaay dëgg la.
Li ko waral mooy ñàkk a nemmeeku wante moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nemmeeku sa mbokk daa am solo lool.
Dëgg la.
Si yu bari nag, yu bari nag.
Dëgg la.
Ndax gis naa si yu bari yoo xam ne nii bañ amee problème ba sa biir nekk te ay mbokk lañ te ñàkk xamante la. Kon nag ngeen mooy seen papa Omar, dëkk ba la nekk te defee ñëw fii lay wooree ba koor gi jeex, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Xanaa loolu neex na doom papa seet si doom.
Waaw.
Lu de am na solo moom.
Wallaay.
Soño dama dog jot na de. Waaw, xanaa waaw jot na kay. Bismillah.
Bismillah.
Man jigéen ma di yaay, man jigéen may jabar, man jigéen ma di yar, may yor kër gi tam.
Waaw déet, yéen ku nekk lu muy jàng nii di wax nii te lépp bu leen tànnal bu nu mu demee noonu.
Am ñaan la, daa am ñaan gu ñu war a jàng avant nga lekk.
Avant ñuy ndogu.
Waaw.
Boobu ñaan moom ñaan
Allahumma laka sumtu, bàyyi sama papa sax leeral ko.
Ah.
Ah Omar kon.
Leeral ko ñu.
Sëñ Moussa, kon loolu day am ci mbir mi.
Ah waaw, xaqan waaw, loolu day su nga sopp si ko boo wooree bay dog rek nga jàng ko. Nga ne allahumma laka sumtu.
Waaw.
Wa bika amantu.
Waaw.
Wa ala risqika aftartu.
Waaw.
Faghfir li ma qadamtu wa ma aqartu. Bismillah, doo ko dog.
Acca kon.
Ah, noonu la Omar yit na Omar nag ah.
Wala gi beneen yoon dootuma.
Ah waaw. Bismillah, soxna Diop, xel kafe gi.
Koor gi métti woon na nag, sëñ Moussa.
Ah, métti na kay.
Métti na lool.
Waaye loo lu métti métti saa boo dogee rek dangay mel ni ko wóorutoon. Waaye waxuñ nag nga dog rek naan may fayoog li ma ñàkk a lekk yëpp, déedéet. Ah ah.
Man de moom Lekk moom lekk rek laa si xam loo tax.
Da ngay lekk li yem rek. Déet waay.
Yii sëñ Moussa. Ok, mooy loolu. Si daal mi est-ce que daan na woor?
Waaw.
Koor gi nii daa mel da ngaa da ndog daa jot rek ngay lii rek di ree rek. Est-ce que wooroon nga?
Waaw.
Waaw, baax na.
Ma ne tuuti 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 tuuti, baax na, baax na, baax na, tuuti rek.
Gaaw nag.
Ñu la yàkkamti. Sa biir bi met doo dal man xel la rek. Bismillah.
Tey nag dañoo ñëwoon pour leeralal leen, fas yéene leen jàngal ñaan nga xam ne ni képp ku woor rek boo demee bay dog sopp nañ nga wax ko. Du farata nag, waaye dañ ko sopp si yow nga wax ko rek, waaye du farata. Ndax farata gi mooy woor gi rek, mais sopp nañ booy dog nga wax lii: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu. Bismillah, nga soog a lekk tàndarma. Yonent bi nag newoon na booy dog tàndarma moo gën, te nee na li ngay dogee na doon lu toll, na doon 3 wala 5, waaye bu mu doon lu yema may daal. Te dim nee na tàndarma gën, soo ko amul nga doog wut ndox. Kon képp ki doog nga bàyyi xel loolu bu baax a baax, muy lu am solo ci koor.
Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
Ramadanangi weeru yërmande.
aha